Door ñu doore ko ak train express régional bi nga xam ne fan yële yëkkati woon na fi coow. Tey nag ci waxtaan bu mag bi nga xam ne ñu ngi koy waxtaanee, ñu ubbi na si Ndakaaru ci naka la ñuy financer infrastructure ci Afrique. Président de la République daal dina ci indi ay tontu. Nee na daal moom xam na ne Sénégal bëgg nañu lool ay wax yi sew, moo tax nag mu daal di ci yëkkati sax nee na ay kàddu. Dañu koy déglu moom président Macky Sall ci micro Abdou Diouf Diagne ak Amadou Bamba Samb. Xam naa dinañ ñëwaat ci kàddu njiitu réew mi ci biir xibaar yi lay doon ci kanam tuuti. Wax ci leneen mooy procès bi nga xam ne moom moo lëkkale Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Tey jii la ubbi ca tribunal bu Ndakaaru, waaye nag xam na ngeen ne dañu ko dàq ba 16 ci weer wi. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy avocat Ousmane Sonko, ñoom ñoo ñaan ñu dàq ko, ñu dàq procès bi. Moom nag Ousmane Sonko teewul woon ca tribunal. Li ñu ci mën a jàpp mooy ne am na yeneen ñaari accusation yoo xam ne teg nañ ko ci kaw Ousmane Sonko bu rombee diffamation, wàllu injure la ñuy wax, maanaam saaga, ak itam faux et usage de faux document administratif. Partie civile bi sax nee na sax loolu sax da koy permettre mu gën a jàngaat dossier boobule. 16, wax naa ko léegi, moom lañu koy ci la ñu koy àttee. Dañ ciy ànd ak Habib Faye ak Alioune Diagne.
Procès gi dàkk nañ ko ba 16 ci weer bi, gannaaw ba ko avocat wu Ousmane Sonko yi sàkko. Partie civile bi ne ñoom dañu bëgg a xoolaat bileeg dossier ngir ñu gën a mën a am la ñu mën a défendre seen client. Leader bu Pastef bi moom la ñu koy tuumaal moo di ab plainte goo xamante ni Mame Mbaye Niang moo déposé woon benn plainte ne Ousmane Sonko mi diffamation la def ci jëmmam ji. Kàddu yooyu Ousmane Sonko mu ngi ko yëkkate woon ca 22 ci weeru novembre, gannaaw ba ñuy janook way taskatu xibaar yi, ñoom waa Pastef les patriotes. Ñu ne jëwriñ gi rapport bu inspection générale d'État muy IGE daf ko épinglé gannaaw ba nga xam ne amoon na ay wuruj yoo xam ne moom Mame Mbaye moom moo ko defoon ci programme bi di Prodac ca atum 2014. Tey ci suba gi tribunal bu Dakar bi waaye takku der yi fees fi dell, wërngël gi gépp ñoom lañ fay gis. Avocat yu Ousmane Sonko yi taxaw ci kanamu tribunal bi wax ne seeni client jotut li ñu duppee citation. Kàddu yooyu procureur bi ne teguwut ci yoon, ndaxit Ousmane Sonko moom ca boppam moo joxe ndigal kii di gardien bu koy xoolal këram tudd Lamine Sonko, dëkk ca cité kër góor gi, ne ko na ko jël te it na ko signé ca bésub 13 ci weeru janvier 2023 bi. Lettre googee di firndeel ne dafa waroon wuy ci tey. Avocat yu Mame Mbaye Niang yi gën ko jàppale ca kàddu yooyu, wax ne sax moom Sonko dafa waroon teew ci biir tribunal bi, waru ko woon wute benn yoon, ndax matière pénale faaw nga teew moom présumé bi. Waaye président bi ci boppam it kàddu yooyu doyu ko bu baax, moo waral mu dakkal procès gi ngir ay avocat wu Ousmane Sonko ñu gën a mën a waajal seen bopp, indi tamit ay kayit yi firndeel kàddu gi seen client yëkkati woon fii ak ñaari ay bés. Maire bu Ziguinchor bi moom teewaayam kenn ràññeewu ko ci biir tribunal correctionnel bu Dakar, waaye am na yeneen ik ñaari tuuma ya dal ca ndoddam, bokk na ci tamit saaga ak xaxar ca pénc mi jëmale ko ca kii di Mame Mbaye Niang, ak tamit lu ñu duppee faux et usage de faux ci ab document administratif.
Foofu ca tribunal, Mame Mbaye Niang bi nga xam ne moo porté plainte Ousmane Sonko, bu mu génnee yëkkati na ay kàddu. Nee na moom lu muy ñaan rek ak wax ko Ousmane Sonko mooy mu indi document bu mu ne yor na ko te ci ñu ciy taqal Mame Mbaye Niang. Nee na bés bu ko indee tribunal, moom Mame Mbaye Niang ci boppam dina constituer boppam prisonnier, bu ko defee ñu daal di koy jël rek yóbbu ko ca kaso ba. Nee na nag mi ngi woo ki nga xam ne mooy njiitu Pastef mu gën a respecté justice bi ci réew mi, naka noonu institution yi, bu fekkente ne ëllëg.
Bëgg naa sàkku doon njiitu réew ci réew mi. Dañu koy déglu moom Mame Mbaye Niang, ay kàddoom ñi ko taataan mooy Habib Faye ak Alioune Diagne.
Mais li ñuy jàpp mooy man tey génn naa tribunal bi. Li ñuy jàpp mooy man maa waxoon ni que Ousmane Sonko bu indee rapport, rapport laa wax. Dégg naa leen ñuy naan ay rapport IGE lay la ngaa mook rapport, bépp rapport bu mu indi, muy bu IGE, bu IGF, bu OFNAC, bu Cour des comptes, bépp rapport bu mu indi, man maa waxoon ni ko bu ko indee du ma ñibbi sama kër. Kon ma xam ne tooñ naa askanu Sénégal, tooñ naa ki ma wóolu. Léegi nag waxoon naa ko bul renvoyer, waxoon naa ko bul demander, moom moo demandé. Wax ji wax ji wax ji wax ji soriwul, li muy woote jaru ko. Mais lii wane na ni que respecté wul suñu justice su réew. Lii wane na ni que respecté wul magistrat yi. Lii wane na ni que mënta jiite benn Sénégalais, parce que jàpp naa ni kuy ut ay kuréel, kuy ut am réew, kuy ut am réew da ngay jiite kuréel yu mel ni justice, yu mel ni police, yu mel ni gendarmerie, yu mel ni administration Sénégal yëpp da nga koy jiite. Donc munoo di leen jéem a soofantal ca naan noo yëguma ko ak jotuma ko, ca yéen ñëpp seede ngeen ci.
Ca tribunal bu Ndakaaru gis nañ fa coppite yu bari ci wàllu kaaraange ga. Buntu bu mag ba daal dinañ koy defaraat, ndaka noonu miir bi nga xam ne mooy mur de sécurité bi nekk ci biir tribunal bi, nee nañu dañ faa def ay courant, maanaam koo xamante ni da nga faa bëgg a cëppeelu, bu soobee Yàlla courant ba dina la jàpp. Ñu bare nag ñoo xamante ne ña nga foofu ca wet ga, nee nañu lii nag du dara lu dul procès bi nga xam ne ñu ngi koy dëgmal, procès Adji Sarr, Ousmane Sonko. Alassane Ba, Diafara Ba, tey ji suba teewoon nañ fa.
Ñi nga xamante ni am nañu habitude di ñëw fii nga xamante ni mooy palais de justice bu Ndakaaru, sûrement jot nañu nemmeeku coppite yi fi am. Fii lii ngeen di gis ay fil électrique la nga xamante ni wër na miiru tribunal bu Ndakaaru. Bu weesoo loolu, nemmeeku nañu ay coppite ci buntu principal bi. Omar Ndiaye moom nee na li ni mel bettu ko.
Tension politique bi ñu nemmeeku actuellement ci réew mi, gis nañu déclaration yi ñuy gis de part et d'autre entre l'opposition et le pouvoir. Quand même xaaroon nañu ni quand même ni disposition yi ñu jël quand même lu ñu du loo xamante ne lu ñu bett la quand même.
Du moom képp moo nekk di samp ay laaj ci jamono ji ci coppite yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko fii ci palais de justice bu Ndakaaru.
Am na ñoo xam ne sax xëy na tey lañ ko gis, mais am na ñoo xam ne xamoon nañ ni lii am na fii nii ci tribunal bu Dakar. Mais ndax lu ma bett la? Je pense pas que lu ma bett la, parce que xamoon naa ne tribunal bi ak li nga xam ne moo fi am si procès tout le temps aussi, ni ñuy gisee takk der yi ni ñu fiy taxawee, ñoom xamoon naa ne dinañ jël seen matuwaay.
Dafa nekk benn signal fort boo xamante ni peut-être ñoom ñu ngi koy envoyé ñi nga xam ne ñooy peuple bi. Quoi qu'on puisse dire, tey yaakaaruma ne Sénégal tollu nañ foo xamante ni tey war nañ jël tribunal bi di ko encercler ak ay barbes électriques, étant donné que dafa dangereux déjà, wóorul. Cela veut dire que tey suba bu procès amee wala quelque chose boo xam ne dafa dégénéré, mën na rey ay centaines de personnes.
Abdoulaye Mal jàpp na ni ñi nga xamante ni ñoom ñooy kilifa yu fare fii war nañu àddu jëmale ci askan wi, ñu gën a xam li waral coppite yi.
Ndax comme ni ma ko waxee sànq, nit mun na fi ñëw tey di jaabante wetu miir bi, def nii loo xam te xamul wala fekk jàngul, mënul comprendre loolu ba laal ko. Donc loolu, je pense que communication bi, c'est important.
L'explication bi nga xamante ni tey la ñuy xaar mooy ñu taxaw wax ñu lan moo leen poussé à ce que ñu def lii aussi. Je pense que tey benn problème mu dossier warul tax ñu def lii.
Muy force de l'ordre doyoon na quand même pour que ñu mën a aar li nga xamante ne voilà ñi nga xamante dañuy ñëw au niveau du tribunal.
Ay coppite yi nga xamante ni ku ci nekk mu ngi ciy samp ay laajam, am ci xalaatam, waaye ñi ci ëpp jàpp nañ ne palais de justice dafa bëgg a waajal boppam, ndax jàpp nañ ni ay procès à enjeu ñu ngi waaj te ñu ngi soxal itam ki nga xamante ni moom mooy njiitalu Pastef di Ousmane Sonko.
Député Yewwi Askan Wi, ñoom nag lu ñu bëgg mooy daal di dem Haute Cour de justice, bu ko defee ñu àtte 10 ci ay ministres yoo xamante ni daal dañoo jàpp ne laale nañu ci koppar yu nu ne dañu ko jalgat yi ci Covid 19 bi. Waaye nag bi ñu laajee xalaatu ki fa nekkoon député, nekkoon sax président groupe parlementaire Liberté et Démocratie di Doudou Wade ci jamonoy président Abdoulaye Wade, nee na bu ñu moytuwul loolu du antu, Ko 14e législature bi amul haute cour de justice, te itam pour mbir yi antu, bu ko defee il faut que trois cinquième député ya daal di nangu. Leeral dañ ciy ànd ak ki nga xamante ni mooy Fatima Touré ak Amadou Ba.
10 ministre lañ nar a yóbbu fi nga xam ni moo di haute cour de justice. Ñi ko nam amal nag di 29 député yu Yewwi Askan Wi. Ñoom ñi le nag dañoo jàpp ni ministre yooyee dañoo luubal xaalisu force Covid 19. Loole nag moo waral ñu nar a déposer benn proposition de mise en accusation ngir daati rek joxoñ baaraamu tuuma. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci kàddu ki nga xam ni moo fi nekkoon président groupe parlementaire Liberté et Démocratie, seen démarche boobee nag ci échec la jëm, ndax anam biñ ko defee du noonu.
Député Yewwi Askan yi def loolu, dañu def rek li leen neex, mais defuñu loo xam ne ni dañu war a trouver solution. Ñoom dañu bëggoon rek, en tout cas gisuma ci loo xam ne ni war nañ ko def pour aw yoon bi ñu aw pour régler problème mu Covid 19 bi, parce que amuñu doole pour def ko. Parce que doole bi koy def, il faut nga am trois cinquièmes, il faut que 100 yu nekk boo ko séddalee juróom nga jël ñett yi.
Moom mi lee nekkoon fi parlementaire, li mu jàpp ne du yoon mooy ñàkk a teg li nga xam ne sax moo di haute cour de justice boobee. Mu jàpp ni nag 14e législature bi salfaañe na bu baax li nga xam ni moo di texte yi.
Bi ci des, tribunal bi nga xam ne fa la ñu bëgg a yóbbu député yi, ministre yooyu, tribunal boobu taxawul, kenn taxaw tabaxu ko, amagul siis, amagul leneen. Législature bu nekk bu ñu ko ubbee, ñu ngi ko ubbi woon le 12 septembre, bu amee weer, donc le 12 octobre, président assemblée ak assemblée bi waroon nañu taxaw ci choisir ñi nga xam ne ñooy nekk haute cour de justice, te defuñu ko. Te loolu d'abord sàggante la, ba pare TF la.
Moom mi sax ñëwaat ci ana naka la haute cour de justice boobee war a composé woo.
Juróom-ñett la ñu waroon doon ci sa partie parlementaire, juróom-ñett la ñu war a doon. Donc bu ñu leen partagé juróom-ñett yooyu, ku nekk day am titulaire, am suppléant. Juróom-ñett yi, ñeent yi groupe Benno Bokk Yaakaar moo ko war a moom, ñett yi Yeewee ko moom, benn bi Wàllu, non inscrit du ñu am.
Doudou Wade jàpp ni jàppal ma jàpp tey ci biir Assemblée nationale moo war a mën a indi ay ndam yu bëri, moo gën ñu nekk di xiiroog ak i ŋaayoo. Loolee nag nekkul benn yoon bénéfice jëmale ko ci population bi nga xam ne nag moo leen fal.
Maa ngi leen ko doon wax sànq, président Macky Sall àdduna jëmale ci coow li nga xam ne jur na ci juddu na ci train express régional TER, ndax nag Figaro di journal bay bàyyeekoo ca France dafa bind ne Sénégal amu ci dara, France moom moo am lépp. Bindoon ko nag, titré ko SNCF 1 Sénégal 0. Waaye nag lu ci mën a am, juróon na coow ci biir réew mi. Moo tax président Macky Sall nee na xam na ne daal Sénégal bëgg nañu lool wàllu polémique. Moo tax nag mu yëkkati si ay kàddu tey jii ca sommet bi nga xamante ne mi ngi dajale ñu bari ci waa Afrique, xool naka la ñuy financer seen infrastructure. Dañu koy déglu moom président Macky Sall, ay kàddoom ñi ko taataan mooy Abdou Diouf Diagne ak Amadou Ba.
Nous gagnerions à apprendre les uns des autres en échangeant davantage.
Ci lu jëm ci wàllu ay projet ak exécuter ko, man dama yaakaar ne war nañ mën di waxtaan, di jokkalante, ku ci nekk di jël expérience ci sa morom. Loolu moo gën yenn coow yi, ndaxte yaakaar naa ne ci loolu la ñuy gañee gën a mën a développer suñu Afrique. Fan yi ñu génn rek maa ngi dégg benn polémique lu jëm ci wàllu TER bi, ñu naan Sénégal a ko moomam déet, mais yooyu yëpp ay waxu caaxaan la, ndaxte TER bi ñëpp xam nañ ne financement bu Sénégal la. Sénégal itam jël benn compagnie boo xam ne dafa xarañ ci wàllu lu jëm ci wàllu train, jox ko ko ngir nag mu koy doxal ci sécurité. Waaye fii moom daf ci am ñoo xamante ne loo mënti def rek, il faut que ñu toog di ci yëkkati ay wax yu ñaaw.
Xam ngeen ne boobu ba léegi xale yi wala ndongo yi ñi ngi manifester di grève, ndax nag nee nañu programme bi ñu leen di jox dafa metti lool, dañ leen di sax buure. Ñi nga xamante ni ñoom ñooy acteurs yi kon ñi ngi woo état bu Sénégal mu xoolaat nag nu muy yeesalaatee programme mu njàngale mi, bu ko ñu daal di si intégré waat sax ñu ni yenn matières yoo xamante ni ñoo dina bokk ak li nga xamante ni moom la ndongo yi bëgg. Dañ ci déglu reportage Moussa Mané ak Alioune Diagne.
Ay élèves génnoon doon ñaxtu ndax njàng gu métti. Seen bëgg-bëgg mooy ñu xoolaat naka la ñuy wàññee lii nga xam ne ni moom mooy programme bi.
Looloo waral ba kii di njiitu syndicat jàngalekat yi di xam ne ni li ni mel, boroom xam-xam yi ñoo ci war a wax.
Tey bu ñu nee nañ soppi programme yi, rôle syndicat la. Kon syndicat yi ñu ngi ciy dox di ci wax depuis ay at a ngi nii. Damay fàttali ne loolu moo nekkoon sababu états généraux yi mi na fi amoon 1981. Loolu tamit nekkatiwaat sababu li nga xam ne mooy les assises de l'éducation et de la formation bi amoon en 2014. Kon du fi lu yees.
Waaw, wàññi programme yi de, ñun gis nañ ni lu nga xamante ne COSYDEP yàlla yàgg na ko laaj bien avant les assises nationales de 2014, durant assises yi ak récemment bi ñuy def consultation post crise 19, maanaam bi ñuy jógee ci crise 19 bi 2020, ci recommandation yi ñu joxe woon la. Kon gis nañ ni question bu fi yàgg la, acteurs yi di ko wax, ñun COSYDEP ñu yàgg ko défendre ko. Donc question bu ñu war a gën a càmbar la.
Fexe ba njàng mi méngoog jamono dina tax ba élèves yi sawara di jàngi si suñu sukkandikoo ci seeni kàddu.
War nañ soppi programme yi ba ñuy gën a am ñoo xam ne nii tey dañu am lijaasa si wàllu maanaam jëmtuwaayu xarala yi ak maanaam science que ñu koy am ci wàllu matière littéraire yi kese.
Fexe soppali jàngaleen bi. Soppali jàngaleen bi mooy nan? Mooy bañ a def ni ñu daan jàngalee depuis ay années 60 ak yooyu may jàngalee noonu ba tey. Soppali jàngaleen bi mooy lan? Mooy xarala yu yees yi ñu am, ñu jël ko boole ko ci jàngale bi. Te loolu yaakaar naa ne ministère de l'éducation moom ubbi na yoon bi, waaye tamit am na yeneen ñoo xam ne du ñu ministère de l'éducation ñoo xam ubbi nañ yoon bi.
Suñu bëggee njàng mi jaar yoon, faaw ñu méngale koog li nga xam ne nii moom la Sénégal di doxee.
Programme yi, waxaguma sax ci ñoom, mais li ñu war a njëkk a soppi mooy kàllaama gi nga xam ne moom la ñuy joxe xale yi xam-xam, muy tubaab bi. Faaw mu jóge fi, ñu dellu ci sunu làkku réew. Ñaareel bi doon na léegi nag ñu xool lan la ñuy dëxëñ ci biir programme yooyu. Loolu tamit war na méngoo bu baax ak ñi nga xam ne mooy sunu aada, mu méngoo ak alam bi, mu méngoo tamit ak li nga xam ne nii moom mooy cosaanu réew mi.
Jamono ji nag bari na ay école yu puusaat date composition yi nga xam ni jàppoon nañ ko ba pare ngir mën a mayaat ndongo yi ñu gën a réviser.
Bu ñu demee ba Thiès, ndongo yi nga xamante ne ñoom duñu gis, ñoom nag nee nañu sax ñoom ñooy les grands oubliés du système. Moo tax ñi nga xam ne ñoom ñoo leen di encadré ñi ngi wax ministère de l'éducation mu gën leen a jox gëdd, daal di leen nag mettre condition jàng bu baax a baax. Ine ñoom nag waa INEFJA daal di nañuy wax ana lan mooy seen tawat. Dañuy dem Thiès, benn dëkk ñaari gaar, fekk fa Cheikh Anta Diop ak Sey Latir.
Ñii di ay encadreur, ay professeur nekk ci INEFJA, ñu yëngu ci wàllu collectivité éducative, ñu seen xam-xam màcc ci wàllu xale nu ñu leen yore, doon njukkeel xale yi nga xamante ne dañoo wàññeeku. Ci kaw loolu sax nee nañu lii lu war la, ndaxte xale yi de waruñu leen a boddi.
Waaye ñëpp a ngi fi, daara yaa ngi fi, handicapé moteur, handicapé visuel, suñu doom yi la ñu indi. Wan leen ni carrément jaxasoo leen ak xale yi nga xam ni dañoo am way laago, pour wane ni carrément xale bu ci nekk war ngaa accepter sa morom. Apport pédagogique bi mooy xale gune mooy ku ne, te gune ci ki loo def ci moom rek ëllëg Yàlla fay la ko.
Jari Camara moom it xam-xamam dafa màcc ci taxaw gune yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci INEFJA.
Affaire bi du pédagogie kese. Xale bi su fekkee day jàng entre les quatre murs te du épanouir, je pense que njàng mi du mën a bënn. Donc te waa INEFJA xam nañ ne njàng mi pédagogie la, mais social bi aussi si la bokk.
Élèves INEFJA yi nag ci ndaje mi profité nañ ci génn jafe-jafe yi nga xamante ni am nañu ko ci seenam njàng.
Li nga xamante ne ni mooy téere yi nga xamante ni loolu la gars yi di bind pour ñu koy lire ci classe yi, œuvre au programme yi, loolu tamit soxla nañ ko, parce que sunu mbokku njaacaar yi, ñoom bu ñu nekkee ci classe yi di lire, ñun dañuy contenté wu di déglu kese. Alors soxla nañu di nekk au même pied d'égalité ak ñoom, nga xamante ni ñoom bu ñuy lire, ñun dinañ lire, dinañ tolloo ci compréhension bi ñun ñëpp. Alors ñun suñu matériel dafa spécial. Lu ñu jàngee en général du jóge fii, ay grille la tudd ak ay poinçon, donc yooyu noonu war nañu koo yokkal.
Élèves INEFJA yi nag ñoom ñëpp nag ñoom bëggoon nañu ci fête ji nga xamante ne moom lañ leen defal ngir won leen ne ñook yenn xale yi nga xamante ne amuñu laago ñoom ñëpp a yem.
Journée internationale des zones humides, fii ci Ndar la ñu ko célébré, ñu parc national Langue de Barbarie. Foofu nag la ñu moo amaloon bés bi. Zone humide nag mooy zone yi nga xamante ne moom mooy xeex wàllu mbënn mi. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy acteur environnement nee nañu zone yooyu sax li nga changement climatique bi daf leen menacé bu baax a baax. Dañuy déglu ci wàllu wi lieutenant colonel Assane Ndoye, chef division zone humide. Ay kàddoom ñi ko taataan mooy Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Xoolee si njëriñ bi nga xam ne zone humide daf ñu koy jox, maanaam ñun population yi, Mais dañu xool ne dafa am ay jafe-jafe yu bëri ya nga xam ne zone humide yi dañu confronté wu ak si jafe-jafe yooyu. Jafe-jafe yi nag, am na ya nga xam ne si nit la jógee, mais am na ya nga xam ne si wàllu changement climatique la. Zone humide yi lu ñuy aar dafa nekk la nga xamante ne bi dafa jot pour ñu jàppale ko, parce que rôle ba mu daan jouer tey, rôle boobu dafa menacé ndax action yi nga xam ne ñun ñu ngi koy def en tant que humain. Action yooyu lan la? Mooy par exemple surexploitation bi ñuy def si ressources yi, parce que boo xoolee zone humide dafay jouer fonction de support, parce que dafa am biodiversité bu mag bu nekk si biir, muy jàppale ñu mag, parce que boo xoolee maraîchage bi ñuy def ak yooyu yëpp si zone humide lañ koy defee. Te loolu yëpp tey nit ñi ñu ngi koy remblayer di dëkk ba nga xam ne day wàññi si lu bëree bëri li nga xam ne moom la doon jëriñ askan bi.
Juma wala jàkka ja nga xam ne moo nekk ca bopp noppi na, ëllëg la ñu koy inauguré. Ñi ngi ko tuddee Grande Mosquée Thierno El Hadj Mouhamadou Saïdou Ba, 1980 wala sax li ko yees. Jàkka jooju wala juma jooju ñi ngi koy gis, ñi ngi ko doon tabax. Pose première pierre bi mi ngi amee woon ca jamono jooja ca teewaayu maam Abdoul Aziz Sy Dabakh ak Thierno Mouhamadou Baro bu Mbour 1982 ba tey jii. Kon boog yàgg na, xam ngeen ne, waaye njiitu réew mi moom moo ci dugal loxoom ba jumaa ji yemb na. Ma leen ko waxee sànq, ëllëg la ñu koy inauguré. Dañuy dellu si waat ci historique grande mosquée boobule, Thierno El Hadj Mouhamadou Seydou Ba ak Aminata Mbare Sow, Thierno Laurent Mendy.
Jàkk ji nekk ci biir quartier bi ñuy duppee Bopp, nekk fii ci Ndakaaru. Fii nag di bërëbu jaamukaay Yàlla, waaye di ab histoire bu yàgg lool ñu koy nettali ci bërëb bile.
Plutôt 1962 la sëriñ bi El Hadj Mamadou Seydou Ba waxoon fii ne: "Fab leen am ngeen, fab leen am ngeen, fab leen am ngeen." Mu wax ko ñetti yoon. Ah, loolu ndax lu muy tekki tey, mën nañu wax ne dafa gisoon lii fi nar am yëpp. Boobu kenn xalaatul woon ne sax fii day am juma. Fii ci bërëb bi la ko wax. Waaw, te bu ñu koy wax dafa wax sérieusement, muy wane ne lii dafa am lu mu fi gis.
Grande mosquée Thierno Mouhamadou Seydou Ba nag ci atum 1960 la tàmbali.
Ba ay 1961 bayal la woon, bayal boo xam ne benn tuyau bu gudd rek fi nekkoon ak benn guy, loolu rek fi nekkoon. Léegi xalifa bi tudd El Hadj Modou Seydou Ba, ñu tuddee ko jumaa ji. Moom mu ngi ko tàmbali ñëw fii ay 1961. 1961 la soog a commencé dal fii ci kër El Hadj Bayla Sow.
Ci atum 1982 ñu daal di taxawal xeer bu njëkk ci bërëb boobule.
1982 la fekk xalif bu njëkk bi di El Hadj Modou Seydou Ba de wàccoon na liggéey 1980. Ah, kii wuutu ko mooy El Hadj Amadou Tidiane Ba di doomam. Ah, boobu en 1982 boobu la ñu def pose de la première pierre bi. Pose de la première pierre ci teewaayu xalif général des Tidianes Abdoul Aziz Sy Dabakh ak doomam Maodo.
Ay at di dem, tabax bi di dem ndànk-ndànk, waaye ñu jàpp ne at yi yàgg na lool balaa bërëb bile di mel ni le.
Te am na lenn lu mu waxoon moom, nee na woon bërëb bi lu ko xaalis bu lew rek moo koy tabax. Ah, jumaa ji xaalis bu lew rek moo koy tabax. Xaalis bu lew boobu mu doon wax, xaalis bu set bi, loolu moo yéexal liggéey bi. Waaw, ndax am na sax ay borom alal yu bëri yu bëggoon continuer travaux yi, wante nanguwuñ ko.
Tey jile nag ñuy waajal inauguré bërëbu jaamukaay Yàlla bile di ab jàkk gu mucc ayib, nekk nag ci plein centre bu Ndakaaru. Ñu mën a jàpp ne nag taalibe yi nga xam ni dañuy jóge Madina Gounass ak ñëpp ñoo xam ni dañuy ñëw ngir jaamu Yàlla, mën nañ ko defee file ci bërëb bi le nekk fële ca bopp, di ab représentation cité religieuse bu Médina Gounass ci biir Ndakaaru.
Léegi ci tàggat yaram, doore ko ak stade olympique bi nga xamante ne moo nekk ca Ngor, defaraat nañ ko ba mu bayees. Ministre des sports daal dinañ leen jébbal seen stade bu nga xamante ni 7 at ci tey ñi ngi ko doon defar. Mi ngi toll ñu ngi ci dugal ci xaalis ëpp na 1 milliard 200 millions. Ki nga xamante ni mooy président club de Ngor, Birane Ndour, kontaan na ci, nee na bu baax a baax. Reportage Mamadou Ndiaye, Pape Sangone Mbaye.
Stade de Ngor defaraat nañu ko gannaaw 7 at yoo xam ne dañ ko tëjoon di defar ak a defaraat. Léegi nag lépp yemb na, am na pelouse bu bees, ñu peinturaat ko. Tey ci suba ministre des sports ñëw na fa def ab visite, daal di xoolaat stade bi, joxit caabi yi ngir ñu ubbi ko.
Tey nag Yàlla dogal na, mën naa ni travaux yi pare na, donc mën nañ ni sax mën nañ ko jébbal donc waa Ngor, la mairie, l'équipe, pour ñu commencer seeni compétition. Et c'est l'occasion pour man moo daal di rendre hommage donc aux acteurs yi nga xam ni patienté nañu, mën naa ni pendant 5 ans, 6 ans, même ba 7 ans, donc pour xaar travaux yi pare ñu jël seen stade.
Defar geeg defaraat gu stade de Ngor gi, ñu xayma ko ci lu tolloog 1 milliard 200 yoo xamante ni ci suñu koppar la, ñu daal di koy yembalaat. Kii di président bu bees bu Olympique de Ngor bi moom nee na am na ci mbégte ndaxte Ngor mën a recevoir fii ci stade bi.
Man, au niveau de la présidence aussi, maa ngi sant di gërëm aussi équipe bi ma àndal pour gën a yembal liggéey bi, parce que en fait pour man jàppal ma jàppal rek. Tey mairie bi ak Olympique de Ngor, ministère des sports ba ci kaw, c'est la même chose, même objectif rek la ñu am, moom mooy ne que jeunesse bi mën a épanouir.
Stade de Ngor bu bees bi dina amal ab inauguration bu bees. Ku xamle nu ni mel di maire Ngor bi, nee na dina am ay xumbite ngir rek présenté ko ñii di waa village bu Ngor.
Surtout ndax population yi, ndax comme nu nga ko waxee, effectivement population yi toog nañ 6 at wala 7 at amuñu stade, donc amuñu aire de jeu, amuñu fu ñu épanouir. Donc tey suñu Yàlla gunge dimbali ñu ba mu tey ñu toll ci delloo ko population yi, loolu dañ ciy am mbégte mu rëy.
Olympique bu Ngor bi nga xamante ni dafa delluwaatoon di jouer fële ca National 1, loolu depuis saison 2017 2018 la woon. Léegi nag mi ngi ci di ñàkkante ngir rek daal di dellusiwaat ci élite bi. Léegi nag ñii di waa Olympique de Ngor mën nañu recevoir fii ci seen stade ndax lépp yemb na.
90 xale yu góor ak yu jigéen seen at toll ci 13 ba 14 ans daal nañ leen former ci ñetti discipline sport étude ci diiru 4 at. Loolu nag lu bees loolu ñi ngi ko tuddee programme double carrière bi nga xamante ni waa Confejes bëgg nañ ko lancer septembre bii di ñëw, fekk ñuy waajal Jeux olympiques jeunesse Dakar 2026. Dañ ci ànd ak Cheikh Sadibou Diarra ak Amadou Ba.
Jàppale waa Afrique ñu amal ay jaloore ca Jeux olympiques yi ñu jagleel gone yi ci atum 2026 fii ci Dakar. Loolu mooy yéene programme bii ñu dippe double carrière sport étude bi war a def 4 at bi Confejes taxawal jëmale ko ci limu lu jege 100 xale athlète yu seen at yees 14 ci wàllu athlétisme, bëre ak judo.
Je suis certaine que ce projet-là.
Man wóor na ma ne projet bi liñ ciy xaar yépp dinañu ko ci gis. Li may mbébét nag mooy ñu am benn finaliste boo xam ne ci JOJ 2026 yi ci projet bi lay jugee. Bu ñu defee statistiques yi ak résultats sportifs yi nga xam ne réew yi seq Confejes yépp, li ñu gis moom mooy ci sport individuel yi fi nga xam ne foofu la ñuy gën a amee ay médailles, mu nga soxal wàllu lutte, judo wala sax athlétisme.
La lutte, le judo et l'athlétisme.
Sénégal bi nekk ci yoon woowu ba noppi fësal mbégteem ci projet bi.
Jàngal xale yi en même temps ñuy defaale sport, su kàkku loolu ku nekk loolu ngay ñaan Yàlla, ndax mbir la boo xam ni toujours ñi ngi wax nit ñi dañu war a xalaat athlète bi su paree wala sportif yi su fekkee ni pare na donc compétition, lan lay def bu en fait bu dee carrière am jeex na. Bëgg nañ trop ñuy gagner ay médailles, waaye li ñu gënal mooy xale yi nañu jàpp ne njàng mi dafa nekk loo xam pour ñun dafa am importance capitale. Projet bi nga xam ne moom la Convergence indi, muy xale bi day jàng en même temps muy def sport, loolu jàpp nañ ne ñun dans le cadre des Jeux olympiques de la jeunesse yi nga xam ni moo war a am fii en 2026, jàpp nañ ne xale yooyu bu ñu leen formé bu baax ba ñu pare, bu boobaa athlètes yooyu jàpp nañ ni ñoom mën nañ ñoo bokk ci Jeux olympiques Dakar 2026. Moo tax projet bi mel nii.
Limu 13 réew yu bokk ci Confejes le projet double carrière sport étude bi soxal te ñu war ko door Weeru septembre bii di ñëw, yaakaar bu bëri nara juddu ci athlète yi war a génn ginnaaw 4 at.
Mu mel ni xibaar yi fii lañu koy yemale ndax 20 heures jot na. Ci kanam tuuti Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop dina fi teew. Jërë ngeen jëf.